Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa nabiyina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din. Mbokk yi nga xamante ni ñoo ñuy topp, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bi gën a tedd tamit, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaye ñu jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi alxalifatul aam Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, ñaan Yàlla sunu boroom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba mboolem lu mu yéenee liggéeyal sëriñ bi, liggéeyal ko lislaam, mu eggale ko ca anam ba mu ko bëggee. Waaye di beral nuyoo ak siyaar itam Sëriñ Sidi Mbàkke moom Sëriñ Abdul Ahad, di ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool te wér ba mboolem lu mu yéenee liggéeyal maamam ju tedd ji moom it sunu boroom defal ko ci tawfiq. Comme ni ñu ko waxee rek ci waxtaan yi nga xamante ni ñu ngi koy amal di ko waajale bis bu tedd boobu di bisu Cheikh Abdoul Ahad, ñu dellusiwaat tey jii rek fii ci Daaray Kaamil, fas yéene indil leen waxtaan woo xam ni day jëm ci Serigne Abdoul Ahad, muy waxtaan wu nar a am solo incha allah. Ñu war koo séq ak ñaari boroomi xam-xam, muy Serigne Mbacke Diop Xudar ak Serigne Abo Mbacke moom Serigne Bassirou Anta Niang, waaye moom tamit di bokk ci kër gi tamit moom, ndax soxna Tahira moom Cheikh Abdoul Ahad mooy waajuram. Bu ko defee kon waxtaan wi, thème bi mi ngi war a jëm rek ci Cheikhu Abdoul Ahad wa turaathuhu al ilmi. Ñu séddale ko rek ci ñaari tomb. Tomb bu njëkk bi mooy intajaat shi'riya yi nga xamante ni Serigne Abdoul Ahad def na ko. Am Serigne Abdoul Ahad li nga xamante ne bàyyi na ko fi ci am mbind, lenn ci am mbind mu jëm ci ay way. Loolu Serigne Mbacke Diop Xudar moo ci ñëw incha allah. Beneen tomb bi mooy Serigne Abdoul Ahad ay jikkoom ak ay meloom, ndax yooyu yëpp rek lu am solo la, lu mat a waxtaane la, ndax jubluwaay bi rek ci waxtaane ko ak di ko fàttaliku rek mooy ñëpp di ci roy incha allahu taala. Bu ko defee kon dañuy njëkkante ak waxtu bi, ñëw rek commencé ak Serigne Mbacke Diop Xudar, ñu bàyyi ko mu nuyoo, waaye tamit ñëw tamit soobu ci tomb bi nga xamante ne moom la war a waxtaanee, muy al intajaat al shi'riya yi nga xamante ni Serigne Abdoul Ahad def na ko. Te yaakaar naa ni loolu tomb bu ama am solo la, ndax bëri na ñoo xam ne néew, foog naa ne am na ñoo xam ni umpule nañ ko. Kon loolu lu am solo la. Serigne Mbacke Diop, ñu ngi lay bàyyi kon nga nuyoo te tàbbi ci waxtaan incha allah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin il karim wa ala Ali beytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di assalaamu aleykum, di jiital ci nuyoo yi ak siyaar yi alxalifatul am li tarixa al muridiya as-Seyx Muhammadil Muntaxa al Basir, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala bay ko fan wu gudd wa ànd ak wér-gu-yaram, ba naal yi mu naal mu eggale ko yépp te ñu ànd ko ak moom. Di ziyaare bu baax it Sëriñ Sidi Mbàkke mu Sëriñ Abdul Ahad mi nga xam ne moo di ab xalifaam ci jamono ji ñu toll. Di leen ziyaare ci bis bu màgg bi nga xam ne moom lañ dëgmal mu nekk suñu kanam, muy bisub jàmbaari lislaam joo xam ne waxtu wu ne war nañuy waxtaane ay jaar-jaaram, waxtu wu ne tamit war nañuy fàttaliku taxawaay yi nga xam ne moom la doon taxawee ci lislaam ak ci yoonu murit. Ni ko suñu sëriñ Sëriñ Abdul Ahad mu Sëriñ Amsa waxee, ñu war a waxtaane lu jëm ci lenn ci way yi nga xam ne Sëriñ Abdul Ahad jotoon na ko sottal ci bi muy dund. Di ziyaare bu baax it Sëriñ Abo mi nga xam ne moom lañ seqal plateau bi. Su ko defee ñuy xamle ne Sëriñ Abdul Ahad, niñ ko xamee, dafa doonoon boroom xam-xam bu mag lool, géeju woon ci fànn yu baree baree bari. Te loolu li koy firndeel mooy boo dee déglu ak a settantal waxtaan yi nga xam ne dana ko faral di def, da nga xam ne ku feesoon dell la xam-xam. Waaye nag daa jaar fi nga xam ne fa lañ jaarale doomi soxna yi ci wàllum njàngum alquranul karim ak wàllum njàngum xam-xam, ndax jaar na ci Sëriñ Alsaan Jaxate, jàngee ci moom. Ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ bi bàyyikoo na fi, sëñ Mor Moustapha boole woon ko ak Sëriñ Muxtaar Guyaar Jeng mi nekkoon Tindoo di, mu jàngee ci moom. Waaye ginnaaw bet dem na ci Sëriñ Abibu Mbàkke, jàngee ci moom. Muy ay boroomi xam-xam yoo xamante ni ci seeni naanukaay la naanee ba am li nga xam ne moom lañ baaxoo soxla ci xam-xam. Su ko defee nag, jëmmi way yooyu nga xam ne moom la way, moom nag bokkutoon ci ñi ko bari la woon lool, bokkutoon ci ñi ko bari la woon lool, ndax suñ xoolee njabootu sëriñ bi, bu fekkee ne ci wàllum way li ñu tuddee al intaaj as shi'ri yi, day mel ne Sëriñ Muhammadul Fadil Mbàkke ak Sëriñ Baara ak Sëriñ Basiiru, day mel ne ñoom ñoo ko gën a bari le bu dee ci côté way. Waaye nag moom teewut it jot na cee def loo xam ne ku ko jàngat da nga xam ne waykat la woon, shaa'ir la woon bi kulli maana al kalima, ndax li ñuy soxla ci way dana dajee ci ay wayam, muy ci wazn bi, mooy dana peesewu ca peesekaay yañ ko baaxoo peese. Waaye mawduwaat yi nga xam ne moom lay jàngat ci biir, muy xeeti thème yi nga xam ne moom lay traité ci biir it, thème yu am solo lay doon. Waaye thème yi li ci ëpp nag day delluwaat ci sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Loolu xëy na li ko waral mooy jeexintal gi nga xam ne moom la mag ña jeexintal ci moom, ndax diwaanu Cheikh Ibrahima Diop Almashari bii mokkaloon na ko, daan ko yër lu bëree bëri. Way Sëriñ Mbay Jaxate yi nga xam ne da ko daan way di ko jëmee ci Sëñ Tuubaa, mokkaloon na ko, daan ko wax lu bëree bëree bëri, daan ci sukkandiku tamit, daan ci dellu. Te ñoom ku ne xam ne ne seen lépp daanaka ci sëriñ bi rek lañ ko jëmale woon. Su ko defee nag, jëmmi way yi nga xam ne moom lañ fas yéene andi, lu ci ëpp lenn li dana nekk ci gëstu boo xamante ni jotoon nañ koo def mu jëm ci dunduk Sëriñ Abdul Ahad. Yeneen yi ci des ñu ngi ko jëlee ci téere bi nga xam ne Sëriñ Abo Madiana Souhaïbou Guèye moo ko bind, tuddee ko Xar aadati al gawsil multaxat fi xayaati as-Cheikh Abdul Ahad. Leneen li jëm ci muntaxabaat min xasaayidi as-Cheikh Abdul Ahad Mbàkke bi nga xam ne Sëriñ Mamour Touré Xaadimul Xadim moom mooy ko ko tasaare woon. Leneen li ci des ci ad diwaanu ash-shi'ri li Cheikh Abdul Ahad al Khalifa al thalith li tarixa al muridiya fi Sénégal, moom it Sëriñ Hamzatu Jaxate di kenn ci ay sëtam dajale woon ko. Xëy na way yi li ci ëpp ci dellukaay yooyu lay nekk. Xëy na duñ ci guddal lool, dañuy ard rek exposé bu gaaw, bàyyi Sëriñ Abo mu mottali li ci des, moom mook Sëriñ Abdul Ahad. Su ko defee, xasida gi nga xam ne moom lañ ci njëkk a tànn, xasida la gu am solo goo xam ne da ciy jaayante ak sëriñ bi, di ci wane ak taalibeem, di ci wane cofeelam ci Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Ci la waxee ne: "Aataytuka al yawma bilanqitaa'i kulliyati yaa xaadimal mutaa'i, adxaltu fi jaybika ya mawlaaya kulliyati, faltakfinil balaaya, faltaxmi qalbi an iltifaati ila siwaaka wa anil afaati." Muy wane na yow sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, jox naa la sama lépp, yow mi nga xam ne yaay liggéeykatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Joxuma la lii tee lii, waaye sama lépp laa la jox ci lu dul nag ak dog, jox goo xam ne day sax ba faw.
Kon loolu li muy wane mooy jaayante gim jaayante ak sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, moom bi nga xam ne mooy liggéeykatu ka ñuy topp, almutaa mooy annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, muy yonente bi. Waneen tamit dugal na boppam moom sëriñ Abdul Ahad ci jiba sëriñ bi. Jiba nag fii da ciy jublu rek xol, ci xolu sëriñ bi. Yow mi nga xam ne yaay suñu kilifa, nang ñu fegal mbooleem balaa yépp, na nga fegal sama xol ci waleef muy gestu di jëm ci keneen ku dul yow, ak mbooleem sikki-sikki yépp, ak mbooleem gàkk-gàkk yépp. Xasida la goom te nii war naa mat 10 way ak lu tegal, yaatu na lool. Man kay ñaan sax suñ borom boole ko ci nga xam ne dañuy liggéeyal sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Wadummani ila alladina xadamu janabaka sharifa ya muqaddamu, wa xussani bi xidmatin laka bila tasannuin wala ana'in musjala. Di wax ne yow sëriñ bi nga xam ne yow la ñu jiital, maa ngi ñaan nga tàpp ma boole ma ci ñi nga xam ne dañoo liggéeyal sa wàll ga nga xam ne mooy aji sell, sa wàll ga nga xam ne mooy aji tedd. Waaye nag ma jagleel ci liggéey boo xamante ni danaa la ko liggéeyal, liggéey bu sell boo xam ne dama koy def ngir jëmmi Yàlla, bañ ko def ngir defantu, waaye mu bañ a ànd ak benn coona ak benn tiis. Ngam ne xasida la goom te nii mi ngi ko tëjee waj'alhu ya mawlaaya zan jizaabi yaa xaadiman lil Mustafa al mujaabi alayhi xayru salawatin lan qitaa laha min alladi xabaaka bil mutaa. Muy xasida gu yéeme goo xam ne am nay secret yum ci waxal boppam moom sëriñ bi. Waaye bokk na ci ay wayam ba tey it moom sëriñ Abdul Ahad, xasida gi nga xam ne mi ngi ko waye woon Daaru Rahman, muy kër sëriñ Soye bu gii nii, mag ñi daan ko wax Daaru Naar, ci atum 1932, di ci sant sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, ak di ci wane cofeelam ci waajuram woowu nga xam ne moo nekkoon ab sëriñam. Mu tënkee ko arafi yaqudu nii li kasratil qasaidi kawnuka indi muktharal fawaidi. Mu tàmbalee ko yaaman bi nuuri jamalihi natakarramu wa bi xidmatin li janabihi nataallamu, qalbi li sukrika qad daathu mahabbatun yaa man ataani minhu sirrun yuktamu, wuddi wa sawqi wal mahabbatu kulluha wajjahtuha laka ya imaman yukramu. Nga ne foofu da ciy wane rek taar bi nga xam ne moom la suñ borom subhanahu wa taala def ci sëriñ bu mag bi. Nga day mel ne ci taar boobu, ci leer googu di leerub taaram boobu, ci la ñu amee li nga xam ne moo di ak tedd nga. Ci liggéeyal sa wàll ci la ñuy amee xeeti xam-xam yam dinañ ko fàggu. Sama xol jëme naa ko ci sant la, te sant gi li ko waral mooy ak cofeel goo xam ne mi ngi nekk sama diggante ak yow. Wane ak cofeelam ak mbëggam lépp mi ngi ko jël jëmee ko ci sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Wane na bëgg sëñ Tuubaa mooy kanzoom, mooy koomam gi gën a rëy ci àdduna. Kanzi widaaduka wal tubaarik fi lladi qad quttahu li min ayaadin ta'zumu. Xasida la gom te ni wax na ci wax ju am solo ba ci jeexantal ba, fawzi bi xubbika jaadali bi matalibi sirran wa jahlan minka ya mutaqaddimu. Tuufu gi ma tuufu ci bëgg la yow sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, ci laa amee mbooleem lépp loo xamante ni doon naa ko sàkku ci lu nëbb ak lu feeñ, yow mi nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala daf laa jiital. Waaye bokk na tamit ci ay wayam moom Sëriñ Abdul Ahad, mooy xasida gom te ni mi ngi ko tëggee rabbi israh li sadri wa yassir li ya amri. Gane mi ngi tàmbulee raditu ani rahmani dhil ardi wassama wa an sayidi sayxi malazi alladi sama. Muy gërëm naa Yàlla borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy aji yërëme, moom mi borom suuf di borom asamaan. Waaye gërëm sama sang ba, sama sëriñ ba, sama wéerukaay ba nga xam ne mooy aji kawe. Ne boo xoolee was sama ak sama, day mel ne foofu xeetu jinaas am na fa, muy waxin wu rafet ci wàllum balaaxa. Waaye bokk na ci way yi nga xam ne jot na ko way, geneen xasida goomte nii mi ngi ko jëme woon ci Alhaaji Babacar Kebe, muy Njuga Kebe, ci la ko jëmee woon.
Wax ca inna man laaza bil xadimil muraadi laaza bil Mustafa sabili rasaadi lustaaqan bihi wa anta muridun saadiqun lil xadimi nuuril bilaadi. Mu wax ne képp ko am te ni yaa ngi wéeru ci Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy liggéeykatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, day mel ne rek wéeru na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy yoonu njub. Wax ne ko yow Njuga Kebe wéeru nga ci Sëñ Tuubaa wéeru gu dëgg, te yow de ab murit nga bu dëggal ci sag murit ñeel Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy liggéeykatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi leeru mbooleem réew yépp. Waaye am na geneen xasida gom te ni da koo jëmewaat ci Njuga Kebe ba tey, di ci wax Qaaruun na nga xamee noonu la beewe woon ak fa nga xam ne fa la mujjee. Inna fi qissati alkarimi wa qaaruuna ictibaara wa ibratan lil ibaadi lilladina ttaqaw ka aali xadimin lirrasuli alkarimi xayra imaadi. Inna qaaruuna kaana min qawmi Muusa fa bagaa wastamarra fi istibdaadi jaaxidan gayra saakirin wa musirran wa faxuuran mustakbiran fi tamaadi jarrahu lbagyi lilhalaaki fa adxaa muarradan lilxusuufi wal ankaadi. Nga ne wax na ca wax ju am solo di wane fa nga xam ne fa la Qaaruna mujj ak beew gi nga xam ne moom la bewoon ba suñ borom subhaanahu wa taala mujj digal suuf mu daal di koy mëdd, nga xam ne noonu la jaare daal di faatu. Kon xëy na yooyu yenn la rek ci ay bayit ak ay xasaayit yoo xam ne ñi ngi ko jëlee ci way yoo xamante ni Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke moo ko way, muy way yu am solo yoo xam ne xëy na waxtu wi dañu dul may ñu xóotal ci lool, waaye suñ ko jàngatoon danañ gis ne li ci gën a fees lépp rek day delluwaat ci sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, wane ak cofeelam ci bëgg gi mu bëgg sëriñ bi, wane tamit nekk gi mu nekk di ab murit ci sëñ Tuubaa, wane tamit nekk gi mu nekk di liggéeykatu sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Bu weesoo yi nga xam ne daf koo jëmee ci Njuga Kebe di ci wane waale Qaaruun ak mbeewte ga nga xam ne moom la bewoon ak fa nga xam ne fa la ko mujjee, muy mbugal moo xam ne moom la ko suñ borom subhanahu wa taala mbugal. Te kenn du sikki sàkka ki ne Sëriñ Abdul Ahad murit saadiq la woon, muy murit la bu dëggaloon ci ak muritam. Loolu mooy feeñ ci digganteem ak njabootu sëriñ bi ni mu doon doxee ak ñoom, waaye loolu mooy feeñ ci digganteem ak taalibey sëriñ bi ni mu doon doxee ak ñoom, waaye loolu mooy feeñ ci digganteem ak sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ni mu doon doxee ak moom. Nga xam ne bëgg sab sëriñ, xëy na foofu la ñuy daaneele, dafa doon keno bu am solo ci ngirum tasawuf, tey doon ab yéegukaay boo xam ne murit bi ci lay yéegee ba àgg ca maqaama yi gën a kawe. Kenn ci nit Yàlla yi daa wax ne ab murit ci bëgg sëriñam lay yéegee ci maqaama yi gën a kawe, dem sax ba di bànneexu ci waxi ab sëriñam, comme ni nga xamee ne nit mën naa bànneexoo ci leneen lu bokkut ak loolu, nga ne loolu mën na koo yéege ba mu àgg fa nga xam ne fa la bëgg a àgg. Te ñu bàyyi xel ne bëgg sab sëriñ daa bokk ci sart yi tax nit ki ak muritam mën a wér. Ndax sëñ bi daa waxoon as-sidq fi mahabbati sayxi abad, mii lim melokaan yi nga xam ne mooy melokaani murit sadiq. Kon daal xëy na yooyu yan la ci xasaayit yu gàtt yoo xam ne gën naa gudd, waaye lu ci ne dañ caa cof lenn rek ngir wane na sëñ Abdou Lahad am na lum jota intaaj, am na lum jota liggéey ci wàllu xam-xam muy ay way. Yaakaar naa li ñu fi tudd su ma juumut lépp lépp suñ ko boolee dana war a mat luy tolloog juróomi xasida ci yi ci mat ay xasaayit ak yaa xam ne xëy na ay ñaari way la ak lu ëpp loolu dana mat juróom wala mu ëpp ko. Kon li ñu waxoon ci njëlbeen wane na moom kat xëy na suñ borom mayoon na ko mu man ko lool, waaye bari lewu ko woon, bari lewu ko woon ngir xëy na ay tënk-tënk yu baree baree bari, ndax ñi nga xam ne ñoom la suñ borom mayoon ñu man ko, xëy na mën naa am la tënkoon Sëriñ Abdou Lahad mën na leen a bañ a tënk, wala xëy na ñoom jublu gañ ca amoon Sëriñ Abdou Lahad mën na caa bañ a am jublu googa. Waaye daal ku déglu xasaayid yi jàngat ko seetantal da nga xam ne waykat la woon, te it jekk woon na way, te it way yim daan way it daan na tënku ci baxar yi nga xam ne ci lañ di tënk way.
Comme ñi jàng arut niñ ko xamee. Kon sëñ Abdul Ahad, xam naa dañ lay bàyyee ak kàddu gi yaak sëriñ Abo, di jégalu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Macha Allah, jërëjëf sëriñ Mbacke Diop Xudar ci leeral yu am solo yooyu. Wax dëgg Yàlla, li mënta woon a ñàkk. Yaakaar naa ne képp ku diglu taxaw seetlu bii nga def ci diggante sëriñ Abdou Lahad ak li mu def ci wàllum way, dina ci jëriñu bu baax a baax. Nga xam ne kon rek ci gàttal mooy sëriñ Abdou Lahad kon naka jekk ku bëggoon lu jëm ci wàllum adab la, maanaam way. Joxe nga ci exemple ba ni diiwaanu Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari wala way Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yi daf ko daan jàng, moom sax moo ko dajale, moom moo ko dajale. Diiwaan bi ñu xam ni bi ñu miin ni bu mag bi, moom Sëriñ Abdou Lahad moom moo ko dajale ci ak xilaafaam. Bindulu woon ko tamit, nga xamante ne Sëriñ Ibrahima Diop di doom ci Sëriñ Abdul Wahab Diop moom Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari wax na ni Sëriñ Abdou Lahad jamono mi leen koy sant di leen ko dajaloo, léegi-léegi bu fa masaana ñëw, Sëriñ Abdou Lahad danaan ko jàngal ma way Cheikh Ibrahima Diop yi, mu taxaw di ko jàng, di ko way ci wetam. Waaye pour wan la ne nag Sëriñ Abdou Lahad dajale gi ñoroon na ko, waaye yëmul woon ci daan ko, mooy daf ko daan mokkal. Sëriñ Abdul Wahab nee na léegi-léegi ma jàng xasida goo xam ne nekkul ci liñ jot a dajale. Sëriñ Abdou Lahad ca sens daan ko lii de xanaa bokkul woon ci liñ jotoon a dajale. Waaw, nga xam da koy yëg, day yëg ne xasida gi mu jàng tey lu bees la ci moom, nga xam ne duggul ci biir diiwaan bi. Nga xamante ne bi mboolem diiwaan ba mu daj, ñaari xasida yu mujj yi, maanaam ñaari xasida Sëriñ Souhaïbou ci boppam daf ko binduluwaat, dafa binduluwaat diiwaan bi. Ba mu koy binduluwaat nag, am na yeneen ñaari xasida yu mu ci yokkaat yu Cheikh Ibrahima Diop ca mujj ga. Ñaaree rek mooy yi nga xamante ni Sëriñ Abdou Lahad jotu ko woon a dajale, waaye lu dul lool rek diiwaan bi ba mu daj moom moo ko dajale woon ci ak xilaafam. Kon loolu day firndeel ni moom lu jëm ci wàllum shi'r lu ko yàgg ñor la. Mu joxe ci exemple tamit ni buñ ko comparé ak ñenn ci njabooti Serigne Touba yaa xamante ne daan nañ taalif ay xasida, ku mel ni Serigne Bachiru ak ku mel ni kii Cheikh Mouhamadou Fadil, day gis ni ñoom li ñu way moom moo ëpp. Ñoom seeni way, seeni diwaan boo ci delloo lañ ci indi ci ay way, xëy na Serigne Abdou Lahad deful lu toll noonu. Waaye ànd ak loolu lépp nag, lu muy ndaw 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 tamit, lu muy tuuti tuuti, teewul indi na lu am solo, lu am njariñ loo xam ni képp ku ko xool rek dina ci mën a jariñu. Mu mel ne kon xasida yooyu tamit am na ci yoo xam ni sëñ bi la ko jëmale, comme ni mu ko waxee, joxe na ci exemple lu mel ni que a'taytuka al-yawma bilan qitaa kulliyati yaa xaadimal mutaa. Am na ci yoo xam ne tamit xëy na ndénkaan la wala cant goo xam ne day ànd ak ndénkaan ak laabire, comme boobu mu jëmale ci Njuga Kebe ak Alxaaji Jiili Mbay, ak bi nga xamante ni itam mi ngi ko jëmee woon ku ñuy wax Sëñ Abdul Karim, mooy bi naan Abdul Karim muridi wa mustashari waziri. Kon yooyu yëpp day firnde ni rek Sëñ Abdou Lahad kaana muhtamman bil intaaj ash-shi'ri. Bu ko defee, bu loolu jàllee, kon dañuy ñëw rek ci deuxième tomb bi, ñu war ko ànd ak Serigne Abo. Waaye balaa loolu tamit ñu junj ni ñu ngi ci bokkoon jotaay bi, ñu ngi ci waroon a ànd ak Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Abdou Lahad Jaxate, moom tamit mu waroon waxtaan ci at-turaas al ilmi, maanaam thème bi nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee. Moom tamit da cee am wàll, dafa bokk ci ñi nga xamante ni itam ci ñu war a ànd ci waxtaan wi la bokk. Kon xam naa dañ koy jox kàddu gi rek, bu ko defee moom tamit mu ñëw ci tomb boobu rek, mooy diggante Sëñ Abdou Lahad ak xam-xam, incha Allah. Sëñ Abdou Lahad, ginnaaw bi ñu la bàyyee nga nuyoo pare.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، Wassalaatu wassalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Gannaaw bu ñu santee Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu yaakaar Seexuna Ahmad al Xadim, ñoo ngi nuyu bokk jullit yépp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen baal àq, di baale àq, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar yi Sëriñ Tuubaa Seex Muhammadunil Muntaqa, Yàlla na ko Yàlla sàmm te Yàlla dëgëral ko te bàyyi ko fi lu yàgg lool te mu ànd ko wér. Mbooleem ay yéeneem ci lislaam ak ci yoon wi lépp mu def ci lu kawe njortu te ànd ko ak taalibe sëriñ bi. Di ziyaar bu baax rakam ju baax ji itam di Sëriñ Sidi Mbakke moom Cheikh Abdoul Ahad, moom mi nga xam ne mooy jëwriñu kër Cheikh Abdoul Ahad, moom it di ko ñaanal li ñu ñaanal magam jooju muy yàgg fi lool te ànd ko wér, ba moom itam ay yéeneem yi mu am ci liggéeyal maamam ak waajuram wa Cheikh Abdoul Ahad mu def ci lu kawe njort ci ànd ko ak mbooleem njabootu Cheikh Abdoul Ahad gi ak taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp ak jullit yi. Di siyaare mbooleem njabootu Sëriñ Abdoul Ahad gi ak fu ñu mën a nekk, góor ñi ak jigéen ñi, bàyyiwuñu kenn. Di siyaare mbooleem jullit yëpp, di siyaar sang yu baax yi ñu toogal fii ci jataay bi, di tàmbali ci Cheikh Abdoul Ahad moom Sëriñ Hamsatu moom Sëriñ Abdoul Ahad. Ñu ngi lay ziyaar sëriñ bi bu baax sa bisub maam bi nga xam ne moom ñu tax a toog fii di ko waajal. Di siyaare Sëriñ Mbacke Diop Xodar mi fi jóge sànq, moom itam macha Allah kàddu yi mu fi jotal leer na naññi. Yaakaar naa ne dàkkantele wi ñu ko dàkkantele wuyu na tur woowu, di koo xam ne xam-xamam tax na sax ñu jàppoon ne ab yonent la. Kon nag ku ñu dàkkantele ci moom noonu mu indee fi lii itam loolu laa xar wax. Di siyaare sëriñ bi, Sëriñ Abo moom Sëriñ Bassirou Anta Niang bu Daarul Muxti, xalifa Daarul Muxti, moom it ñu ngi koy ziyaar bu baax, waaye juram moom itam di kóllëre Sëriñ Abdoul Ahad bu baax, di borom xam-xam ku bind lu yaatu ci yoon wi, moom it ñu ngi koy ziyaar di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ko wér. Di ziyaar daal mboolem jullit yi ak seen bi nga xam ne tey moo ñu dalal fii muy Bichri TV. Sëriñ Xaadim Seck ñu ngi lay ziyaar, di ziyaar mboolem ñi nga àndal liggéey bi. Cheikh Abdoul Ahad, kon daa mel ne dañoo ne ci waajtaayu bisub màgg, muy bisub jàmbaari jàmbaar yi, ni ko xalifa général des mourides tudde woon, Sëriñ Muntaqa joxe woon tur woowu ne Cheikh Abdoul Ahad noonu rek la ko mën a tuddee, muy jàmbaari jàmbaar yi, muy Cheikh Abdoul Ahad. Ñu waajal bisam bi nga xam ne kere ba mu feeñee jamono la way juróom wa ànd ak mbégte mu yaatu, woo mag ñi ne leen ñaanal leen ma ko mu yàgg fi ndax damaa am ci moom yaakaar. Kenn ku ne gis na yaakaar ji tasul ndax da cee tegoon bakkanam. Kon tey jii ku ne xam na li waral waxtaan wi te mooy wisaare ndonol xam-xam li nga xam ne suñu mag ñu baax ñi bàyyi woon nañ ko fi, ak itam man cee waaru ci seeni jëf, man cee roye itam, ndax ñu nekk ay roykaay yu mag, di ay góor Yàlla yoo xam ne dañoo jeexal seen dund gépp taqoog ndigal yi Borom bi subhaanahu wa taala ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni ñu fi bàyyi ko. Kon taarix bind na seen jaar-jaar yi ci mbooleem makaarimal axlaaqi, ci jikko yu baax yu sell yi, ci wàllu muñ, tawakkul, al asmu di dogu, wéeru ci Yàlla, topp Borom bi subhaanahu wa taala, wante yërmaane ju ñu ëmbal mbindeef yi ak doxuk bokk gu matale sëkk, ànd ko cofeel. Loolu lépp taarix bindal na ko suñu mag ñu baax yooyu. Mu mel ne kon ñoom liggéeyal nañu xeet wi, xeetu lislaam, liggéey yu màgg a màgg yu rëy rëy, liggéeyal yoon wi di yoonu murit liggéey yu mag, Wante man nga ne liggéeyal rek ak doomu aadama ci boppam rek, ci ba mu am ay loo xam ne lu ñu mën a teg loxo la, lu yaatu yaatu. Kenn ci ñoom ñooñu nag tax ñoo toog fii, muy jëmm ju màgg ju tedd, ñu koy wax Cheikh Abdoul Ahad, di jëmm joo xam ne ju wéet la, jëmm ju ñàkk moroom ci ay xeetam, ay nawleem, jëmm joo xam ne boo ko xoolee ci wet yu bari, da nga gis ci moom ay jikko yu sell yu bari yoo xam ne mëneesu ko lim. Jëmm joo xam ne dafa tayle ak dundam gépp, da koo tayle ci liggéeyal lislaam, ci liggéeyal jullit ñi, liggéeyal waajuram wu sell wa, Cheikhuna Ahmad al Xadim. Jëmm joo xam ne liggéeyam, dundam gépp da ko sacrifice ci liggéeyal murid yi, wante ci liggéeyal rek xeet wi mu doon dund, ci liggéeyal réewam. Jëmm joo xam ne dafa jaay bakkanam Yàlla, jaay bakkanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Rôle bi ko waroon ci xeet wi, ci réewam, rôle yépp suyee na ko ba mu mat sëkk sëkk sëkk, dara desu ca. Muy koo xam ne lislaam duutu ko laajte, réew mii di Sénégal duutu ko laajte, muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Mu doon koo xam ne ku daan jël ay décision yu ama am solo la, yu metti, yu tar, décision yoo xam ne jàmbaar rek moo ko mën a jël wéy ak moom, te daw ko def lu dul xettali xeet bi nga xam ne moom la ko sunu borom subhanahu wa taala wàcce. Kon jëmm jooju Cheikh Abdoul Ahad wammat aw nitam ci gëm Yàlla, wammat aw nitam ci lislaam, jànkonte ci lu bari lu bari ci ay jafe-jafe, waaye lépp mu yanu ko. Cheikh Abdoul Ahad xam li ko tax a jóg bu wóor a wóor, samp ay bëtam joyal ko ci loolu, gëstuwul ndeyjoor, gëstuwul càmmoñ, di gaynde goo xam ne li ñuy wax rek gaynde gu mara naan, mbott yay sab ca déeg ba du ñu ko tee naan. Suñu jàmbaar ji noonu la meloon. Li nga xam ne moom la tegoon bëtam tax koo jóg, dara mënu ko ci woon a dellee gannaaw. Kon kooku lañuy waxtaane tey jii, genn anam ci anam yi nga xam ne doon na ko liggéey, muy liggéey bi mu liggéey ci wàllu xam-xam. Loolu fekk naa sama gaa yu baax yi indi ci ay tomb yu ama am solo, wante géej la, kenn ku ne tefes gi nga xuus rek ngay xam, du jeex mukk ci ay liggéeyam. Wante mën naa ne rek barab bii ñu toog firnde la ci, benn la ci rek ci buñ ne woon Cheikh Abdoul Ahad ak liggéeyam ci xam-xam, muy fii ñu toog ñu koy tuddee Daaray Kaamil, muy bibliothèque bu Cheikhul Khadim. Loolu képp ku ko liggéey, buñ nee la liggéey nga ci xam-xam, yaakaar naa ne kenn du ko weddi. Te dara taxutoon mu def ko lu dul xañtu jeexitu way juróom wa, xër ci lool, am ci yitte ju kawe, rawatina nag ci téere bi nga xam ne moo jóge ci suñu borom, jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wàcc ci xeet wi, te mooy alquranul karim, di nga xam ne mooy ndabal xam-xam yi, mooy ndey xam-xam yi. Liggéey bu kawe bi nga xam ne liggéey na ko ci, ndax xam na ne way juróom wu sell wa alquran rek la defoon muy kerkeraanam di léppam ba àgg ci suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax gannaaw ba mu jaaree fi ñëpp yi jaar ci jàng ko ba wattu ko, bind ko, jaar fi ñëpp yi jaar ci jàng xam-xam ba am ci lu doy sëkk, tax na mu jóg taxaw ci liggéeyal alquran moom yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na: man kaana xaadimuhu zaka lahu al ilmu wal amalu wa siyam. Képp koo xam ne yaa ngi taxaw di liggéeyal alquran, sa xam-xam dana sell, say jëf sell, say jikko dana sell. Mu daan ko bindlu lu baree bare moom sëñ bi, tàmbalee ko ci njabootuk sëriñ bi, seet ñi seen loxo gën a rafet, mu daan leen teral, di leen taxaw, di leen toppatoo ngir ñuy mën a def seen liggéey, muy bind téereb suñu borom bi. Daan leen jox ay addiya yu ama am solo, di leen wutal dépasse Waaye di leen wutal ay koddaay yu riis ak yeneeni mbir yoo xam ne dana sedd seen xol ngir rek alxuraanul karim. Loolu moo taxoon ñu dem a dem ba nga xam ne kaamil yi mujj na bari lool, di rot di wàcc si ci moom bis bu set, ba ay magasinam fees, dem ba xajatul ci këram. Xasaayid yi di ñëw noonu, moom it tawaalifi Seexul Xadiim yi di ñëw, mu tax mu ñëw nag ne lii kat jot na sëkk ñu wutal ko kër. Kon loolu mooy sababu mu ñëw fii ci penku jumaa ji, daggal ko fi kër gu mag gu toll nii, muy kër alxuraanul karim. Loolu bi nga xamee ne turandoom wa Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu Sëriñ Souhaïbou bindal na ko téere bii sëñ bi doon wax sànq, te muy bi nga xam ne ci la dajalee dénkaani Sëriñ Tuubaa yi ak leetar yi. Mu ko bindee baagal, Yàlla def mu móollu ko, te móolloo ko Dakar, ñu móol ko móol bu rafet, bu set, bu mucc ayib. Ba mu ko gisee, mbégte ma mu ci àndal ci rafetaayu mbind mi moo ko xiirtal ci mu ne fokk kon day wut ay moolukaay, jënd ay machine ngir ñu ñëw fii, andi ko fii ci barab bi mu xam ne ci la doon liggéeyee, muy ci këram, di fa mool xasaayid yi, di fi mool taalif Sëriñ Tuubaa yi ak taalif yi ñu taalif ci moom. Yàlla def na, yaakaar naa ne fii ñu toog, gis naa fi koo xam ne bokk na ci ñi nga xam ne ci ñi yoroon liggéey yooyu ci la bokk, muy doomi Sëriñ Afe Ñang. Kon loolu tax mu wut ay machines yu bari ci jamono jooju. Yaakaar naa ne àggoon na ci juróom-ñaari machine, te juróom-ñaari machines yi, boo xoolee valeur yi nga xam ne mën nga ne mën nga ko xayma rek, àggoon na ci 43 millions 500 mille soo ko dajalee ci jamono jooju. Kon ku ne xam ne ko kon xam-xam ñoroon na ko lool. Mu wogu jëm rek ci ngir tabaxal sëriñ bi, tabaxal alquran maktaba bu am solo bu rëy bi nga xam ne làmboo na ay saal yu bari. Yaakaar naa li nga xam ne financé nañ ko ci ay millions, loolu du jar lim, ndax lim bu bari la, bu bare bare bari. Te la doon jubluwaayam moom ci boppam wax na ko bi mu liggéeyee ba noppi daara ji, bindu leetar boo xam ne du ko publier, ñëpp dégg ko, ñëpp gis ko, mu wax li tax mu liggéey daara ji. La ci jiitu rek mooy mottali bëgg-bëgg yi way juróom wa di Sëriñ Tuubaa ci wisaare wooteeb lislaam, wisaare itam xam-xamu sariya ak mool kaamil yi. Kon loolu la wax ne mooy li tax mu tabax daara ji, def ci millions yu bare nii. Wax nañ ne téere yi àggoon na ci 100 000 téere ak 32. Waaw, 100 000 téere ak 32 matoon na ko ci jamonoom, 111 032. Kon loolu lu bari lu bari la, lu yaatu la. Jaral ko moo taxoon mu daan yónnee ba bitim réew, ci réew arab yi, ci Europe fépp, ngir di fa wut ay téere xam-xam, ngir di ko indi fii, ngir kenn bañ am maru xam-xam ba tax la ngay génn réew mi. Kon loolu liggéey bu am solo la ci wisaare xam-xam, ngir ñëpp mën cee jot ci jot gu jàppandi jàppandi. Mu mool ci lim bu bari lool ci ay kaamil yu xeetoo yu bari, ci ay mbind yu ràññiku yu rafet, ni nga xam ne noonu la moolee ay diiwaan moom itam yu bari ci wàllu xasaayid yi. Ndax bu dee ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi, mi ngi ko tàmbalee ci kaamilu Sëriñ Muhammadul Moustapha ak kaamilu Sëriñ Muhammadul Fadil, waaye kaamilu sëdd yi itam mu mool ko. Naka noonu ci xasaayid yi, diiwaan fulkul masxuun mool ci junni junni diiwaan, loolu di lu am solo. Diiwaanu al muqayyada bil ayat al quraniya mu mool ci moom itam 5000 5000, loolu itam di lu yéeme. Ku ne xamoon na Cheikh Abdou Lahad ak xëram, xamutoon defantu, day def rek baa mu baax ni mu ko waxee woon. Loolu moo tax itam Saadatul Muridina it di ab diiwaan, mu mool ci 5000, Nooru Daarayni mool ci 5000, naka noonu diiwaanu salawaat mu mool ci 5000, Diwaanu Silkul Jawahir nga xam ne téere bu am solo la, bu bari ay xam-xam ci biir, sëriñ bi ëmb ko ci, moom itam mu mool ci 5000 di lu am solo. Diwaanu al muqayyada bi xayril ayat al quraniya, moom it muy xasida yi nga xam ne sëñ bi da koo def waaye sukkandiku ko ci ayat quraan yi, moom itam mu mool ci 5000. Alfiq ak tawxiid ak tasawuf, muy téere xam-xam yi nga xam ne dafay jàngale lislaam, ponk lislaam yi, jàngale tawxiid, jàngale tasawuf, moom itam mu mool ci 5000. Kon kooku yaakaar naa buñ nekkoon Cheikh Abdou Lahad ak xam-xam, ku ne xam na ne kuy def loolu sa liggéey ci xam-xam benn liggéey kaweetu ko, benn liggéey kaweetu ko. Waaye yëmu ci, mu xam ne itam ne ay téere dajale ko rek taxut njariñ la bari noonu, balañ ko mën a jariñoo fokk dañ koy jàng. Loolu moo tax ñi nga xam ne dañ doon yëngu ci daara yi ñëpp mu daan leen jàppale, wante loolu doyu ko, mu ne day tabax université bu mag boo xam ne université Sëriñ Tuubaa lay doon, boo xam ne lépp lu waaye bëgg a xamati fii ba ci réewu arab yi du jar nga di fa dem, da nga ko mën a xamee ci université boobu. En 1987 mu taxawal université boobu. Kon Cheikh Abdou Lahad xamoon na bu baax yéene way juróom yi ci ne Sëriñ Tuubaa amoon na yéene sos ab université islamique boo xam ne mboolem ñi sàkk xam-xam lañ fay sàkkoo ji xam-xam. Loolu itam mu daan ko doxloo mbokkam yi di Sëriñ Mbàkke Buso, ba tàmbali woon na ci def ay yëngutu. Kon li desoon ci naali Sëriñ Tuubaa yi loolu la cee bokkoon, te Sëriñ Tuubaa moo wax ci xasiida ne bil Mustafa lii banal quddus madrasatan biha yazulul aza wal jahlu wal kabd. Ci daraja yoon sallallahu alayhi wasallam ci la yàlla tabaxale daara joo xam ne ci la réer ak lor ak njàqare di jeexe. Moom nag mu fab bëtam teg ca loola, fas yéene mébétu Sëriñ Tuubaa boobu mu àggale ko. Ba tax mu daggal ko suuf su bari soo xam ne tey yaakaar naa ne ñu baree bari buñ si jotoon am na yeneen xalaat yuñ ci am yu jëm ci àddina lu bokkut ak lee mu ca def. Waaye fekk na moom xam na ne yàlla rek moo am njëkk, lépp lu waaye di jaay jaay ko yàlla moo gën. Moo tax mu jël loolu delloo ko suñu borom subhaanahu wa taala, defal ko Sëñ Tuubaa, defal ko murid yi, defal ko jullit yépp, ngir bu ëllëgee lu àddina yàgg yàgg yàgg, ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waxe, ñu ma dem ba dab réew yi Arabie Saoudite ak yeneen réew yi arab yi lislaam yi yépp yi jàngale xam-xam te ràññi ko ca, ñu dem a dem dem ba dutuñ leen ñee ci fànn googu. Kon mu def li jëkk li gën a am solo te mooy wut barab boo xamante ne bii dana yelloo ak li mu bëgg. Ni ñu ko waxee rek, xër gi mu xëroon tax na daw def mukk lu tuuti. Loolu moo tax tey jii naal yi fa xalifa général de murid naal, murid yépp dugg ci te yëngoogut. Loolu moo lay xamal ne kon moom gis-gisam dafa sori woon lool. Kon musta dañ di am yitte jooju di ci taxaw ba tàmbali woon ko liggéey ci liggéey lu am solo. Bu doon ñeenti xaaj, benn xaaj ba mel na ne liggéeyoon na ko ba noppi, comme ni mu ko waxee woon te it noonu la ko jëfee, ñëpp teg ci seen bët ban tàmbali ci di ca jàng. Muy lu ama am solo, mu def ca som bu bari boo xam ne du jar tudd, wante lim bu mag a mag la. Kon Cheikh Abdou Lahad nekk koo xam ne géej la ci wàllu xam-xam, ndax xam-xam balaa nga ko mën a liggéeyal da nga koy xam. Moom nag dafa xuus ci xam-xam ba xam luy njariñal xam-xam, moo tax mu xére woon ci noonu. Yaakaar naa ne xasida yi ma dégg léegi sëñ Mbàkke Jóob wax ko fi, loolu rek doy na ci firndeem ci wàllu xam-xamam. Xasida yoo xam ne da ko defal Sëriñ Tuubaa di ci jaayante ak moom, di ci jaayante ak moom, ni mu ko waxee: a'taytuka al yawma bil inqitaahi kulliyati yaa xaadimal mutaahi. Fa Sëriñ Tuubaa yemoon bi mu jaayante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom bi mu ñëwee fa la tàmbalee. Lahu dahra niyaati wa ruuhi wa jismi wa xidmati wa ruuhi wa jismi wa kulli bila sukli wa kulli jooju moom fa la tàmbalee. A'taytuka al yawma bil inqitaahi kulliyati, jox naa la tey te amut lenn lu ma ci teqe sama lépp. Kon xasida googu di xasida googu goo xam ne yaakaar naa dem na ci 21 bayit. Bi ma ko xoolee tey jii rek la soog a comprendre, la soog a jëli ne moom day daa mel ne li mu fi am ci at, xasida googu noonu la toll, 21 at 20 bayit ak benn la xasida gi taxawee. Xasida gi mu doon lu ñor ci moom, ndax xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa ku raw ci nga rawee. Tax na bi mu koy def nekk gul xalifa de, wante daraan ñaan bokk ci ñiy liggéeyal Sëñ Tuubaa, ñu koy liggéeyal. Wa dummani ila alladina xadamu janaabaka sharifa, ñi ne janaabaka al aliya yaa muqaddamu. Yaa Yàlla nga ma boole ma bokk ci ñi lay liggéeyal, ñi liggéeyal ci sa wet. Kon loolu lu am solo, yaakaar naa ñaan ko suñu borom nangul na ko. Ne ko nag liggéeyal la yaatu na, waaye nag ma jagleel nag liggéey boo xam ne man kese maa la koy liggéeyal. Waaye nag bu ma ci gis sama bopp, bu ma ci parparloo, bu ma ci def leneen lu dul rek xam ne yaa ko mat a defal, ma defal la ko. Wa xussani bi xidmatin laka bila tasannuin wala anain musjala. Loolu it yaakaar naa ne ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa nangul nag ko, wax defal na ko lu ko kenn defalut. Xasida yi di xasida yu bari, wante xasida gi moom it dégg naa sëñ bi wax ko sànq, muy tënke ko benn baytu Sëñ Tuubaa, moom itam muy xanaa 34 bayt, muy 34 bayt, di lu am solo lool. Ci yaquudu nii li kasrati alqasaidi kawnaka indi muksar al fawaidi. Bayt woowu mu jël ko moom, araf wu ne mu daal ci génnee aw bayt. Loolu di lu am solo. Mu tàmbalee ci yaa man bi nuuri jamaalihi natakarramu wa bi janaabihi wa bi xidmatin li janaabihi nataallamu. Te lay dem ba ci biir mu naan ko sama tedd nga fii ak fa ñu jëm du dara lu dut nekk seenu njaam, nekk seenu liggéeykat ci ànd ak cofeel goo xam ne nëbbuwul kenn du ko nattable. Xizzi una wa unaaka kawni abdakum wa xadimakum bi mahabbatin la tuktamu. Kon moom darajaam ji gën a rëy moo doon bëgg Sëñ Tuubaa rek ak nekk surgëb Sëñ Tuubaa. Loolu moo tax dafa dem ba ci biir xasida gi ba ci mujj ga mu yamale ko fa, ndax day mel ne lim doon sàkku ci xasida gi am na ko. Fawsi bi xubbika jaadali bi matalibi sirran wa jahran minka yaa mutaqaddimu. Sama texe ci sopp la andil na ma mbooleem li ma doon sàkku ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Kon sopp gi ma la sopp tax na mbooleem lu ma doon bëgg rek di ko sàkku rek am naa ko. Daa mel ne xasida gi sax ñeenti bayit yu mujj yi daa mel ne ñu bari gisuñu ko. Ñuy wax ne bi mu àggee foofu dafa amum jël, mel na lim doon sàkku lépp jot na ko, tax mu far ko yemale foofu. Waaw, ñii xëy na wax la neen ci jàpp ne xëy na dafa bëri, dafa réer wala yu deme noonu. Wante rek li wér te wër mooy moom kon lii day firndeel ne boroom xam-xam la boo xam ne kenn nattablewut la, ndax way nekkut lu yomb. Waaw, léegi laa fi dégg yeneen xasida yoo xam ne tegguma ci bët, muy rabbi israh li sadri, dégg naa sëñ bi wax ko sànq ni, ak yeneen tagg yoo xam ne tagg na ko ay murit yoo xam ne dañoo jaay seen lépp, nekk ay murit yu dëggal, nekk ci wetam di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Te moom képp kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa rek jàpp na ne moo la war a delloo njukkal. Loola moo tax mu daan leen delloo njukkal, di leen kañ, di leen bakk, ngir ñi nga xam ne Yàlla ay doomu aadama rek lañ, li leen Yàlla jox ñi mu ko jox, ñoom itam ñu góorgóorlu ngir mën a liggéeyal sëriñ bi. Loolu moo tax mu daan def ay xasida di ko jëmale ci ay doomu aadama ngir seen pas-pas ak seen yitte ak seen pasteef. Ndax ñaare même ku deful xasida itam boo gisee jàmbaar da nga ne ko waaw góor. Moom nag da leen doon wax waaw góor ci xasida yooyu nga xam ne def na ko jëme ko ci bokk yooyu. Kon bokk na ci li tegtale ak sappam xam-xam rek muy taxawaay bu màgg bi nga xam ne amoon na ko di dëgëral ñi nga xam ne seen dund gépp dañ koo jeexaloon ci wàllu xam-xam. Mel na mbokkam ma al mujahid al akbar Cheikh Mouhamadou Mourtada, góor Yàlla googu nga xam ne li mu liggéey ci xam-xam moom itam kenn du ko naatable. Dafa daan woo murid yi, di woo jullit yi, leen xamal ne kat Cheikh Mouhamadou Mourtada loolu muy def Sëñ Tuubaa la koy defal, kon nag na ci ñëpp dugal seen loxo. Loolu di lu am solo loo xam ne lu mat a roye la ci gis ku def lu baax nga taxaw ca, woote ca, taxaw ca sa bopp, waaye nag nga woo ci nit ñi ñu ànd ca ak moom. Kon loolu lu mu yàgg taxawee la. Wante itam doomam ju baax ja sëriñ si Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, moom it ku ne xam ne li mu liggéey ci wàllu xam-xam ci réew mi, Moom it noonu la defoon, woo taalibe yi, xamal leen ne leen Sëriñ Seex Mbàkke lii muy def defal ko boppam, lislaam la koy defal, Sëriñ Tuubaa la koy defal. Kon nag na njaboot Sëriñ Tuubaa gépp nekk ci wetam jàppale ko ci. Kon loolu itam di lu am solo, di wane gu muy wane rek ak bëggam xam-xam, ak bëggam xam-xam. Naka noonu mbooleem ñi nga xam ne dañoo yëngu ci xam-xam rek, mel ne rakkam ji di saxi xam bokk ak moom lépp, muy Sëriñ Souhaïbou Mbacké, ku ne xam na ne kër gee mu nekk di Daaru Rahman moo ko laajoon Cheikh Mouhamadul Moustapha ba jot ci, teg ko ci loxoom ngir mu nekk daaraam, waaye ba noppi it mu di ko fekk ak li ko Yàlla jox ngir Sëriñ Souhaïbou mën a wéyal ab liggéeyam. Ba wax nañ ne sax daanaka université bi ci li tax mu sos ko ci la bokk. Waaw, mu sos ko ci la bokk. Naka noonu ku ne xam na ne Sëriñ Saalihu mu baax mi, ku ne xam li mu liggéey ci xam-xam, li mu yar ci ay taalibe, wante lépp itam ci ron Sëñ Abdou Lahad rek ci la ko doon def. Ba suba si Xelkom si sax Sëñ Abdou Lahad la waxoon mu sàkkul ko ko ci Yàlla, dox ci ay jéego ci saxar itam ba mën cee jot. Loolu lépp kon day wane rek ne moom képp koo xam ne yaa ngi noonu yëngu ci lu baax rek, dafa nekkoon ci sa wet, rawat na ci wàllu xam-xam, di la taxawu ci anam gu matale sëkk ba nga gën a ñeme ci li ngay dox. Loolu itam noonu la doon def ñi nga xam ne ñëpp dañ doon yëngu ci wàllu xam-xam, yor ay daara, ba ci njaboot gi, di leen bégal. Ku ci jar yóbbu Màkka sax mu yóbbu la Màkka, ku ci jar may wata sax may la wata, ngir su fekkee yow yaa ngi yëngu ci wàllu xam-xam gi nga xam ne bëgg na ko. Ba maa ngi gis benn nettali bi kii am na yenn doomam ci ko doon ñaan dara, waaye dana ko dana bindal ma ab kaamil andil ma ko. Xam naa mu xaw caa yeex, bi mu koy soññwaat itam mu ne ko fekk bindal ab kaamil andil ma ko day du ma la ko jox. Waaw, nga xam ne maanaa bëgg gu mu bëgg xam-xam tax na daana ci aju yu baree baree bare. Kon Sëñ Abdou Lahad yaakaar naa ne royukaay la ci wàllu googu bu baax a baax a baax, ni mu nekk royukaay ci mboolem ñu baax yépp, waaye xam-xam da cee rawati nag, ndax moom léppam lu ma teg loxo la, waaye xam-xam ci raw. Ba tax na wàllu téere yi ni ma ko doon traduire, ngir xam na ne sëriñ bi li mu bind wartu yem ci ay wolof rek wala ay arab kese, wante mbooleem langue yi ñi nga xam ne dañuy làkk ak langue bu ñu mën a jël war nañoo xam sëriñ bi yoon wi mu jaar wan la. Loolu moo tax mu daan ci sonn, boo ko mel ne sëñ Sàmbay ak yeneen ñu mu leen booleel, ñu ànd di traduire téere yi ci yeneen langue yi ngir ñeneen mën cee jot. Loolu itam jamono jam koy def daanaka ñu bari xamuñu woon ne loolu war maa nekk la, waaye kon da doon wane aw yoon rek. Ku ne gis na kon ne fi mu toll nii kon loolu war nañu ko pousse mu gën a jàll bu baax a baax a baax a baax, ci gën di traduire téere yu baax ci langue yépp, di ko bind ci mbind yi nga xam ne itam moo gën a yaatu ci àddina bi, ba fu waay nekk boo bëggee xam sëriñ bi man koo xam ci lu yomb, dugal ko ci mboolem barab yi nga xam ne dañ ciy tasaare ay xibaar, dañ ci tasaare xam-xam, waaye maa nekk mën cee jot. Loolu yaakaar naa liggéey bu ko ëpp solo amut. Sëñ Abdou Lahad joxoñoon na, wane woon na yoon wi ni nga xam ne noonu la wane woon yoon wi ci mbooleem liggéey yi ñu war a liggéeyal sëriñ bi, amul benn bu des. Ba tey jii mën naa ne ñëpp ñu fi jaaragoon ci gannaawam ci ay naalam rek ci la nekk di ko àggale mu të àgg. Kon gis-gisam moo rëyoon, moo xóotoon, moo yaatu woon ndax xëram ci Sëñ Tuubaa. Kon daal Cheikh Abdou Lahad daanaka li ñu fi wax lu ñu baamtu rek la, xam naa ñu ngi fi jiitu wax nañ ko ma jàll, wante sëriñ bi luñ ko gën a wax di ci gën a jariñu, moo ko alxuraan yam rek du sàppi mukk. Waaw, loo ko gën a jàng di ko gën a mar, di ko gën a bëgg. Kon sëriñ bi itam noonu la demee. Cheikh Abdou Lahad loolu la ko Yàlla defal, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moom itam ku ne xam na ne Cheikh Abdou Lahad rek la ñuy fàttali jamono ju nekk ci ay yëngutoom yëpp, ba tax na bi mu ñëwee liggéey bi gën a rëy ci liggéeyam mooy liggéey bi Sëriñ Abdou Lahad tàmbali woon, fas yéene ko àggale ba keroog muy teg xeer wa. Loolu la wax jamono ju nekk, loolu lay fàttali. Kon moom it Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, Yàlla na ko Yàlla wéral, dooleel ko, kàttanal ko ba li nga xam ne yéene na ko ci xam-xam Yàlla na ci fekk lu bare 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 ci barke Sëriñ Tuubaa, ñun ñëpp ñu ànd ko ak moom. Kon daal maa ngi baalu àq tey jéggalu, ñaan itam ñu àgg ci màggal gi ak jàmm. Bokk yi ñëpp bàyyi xel ni sëriñ bi diglee, kenn ku ne fa nga nekk nga jàng fa alxuraanul karim, te xam ne ki ñuy defal màggal gi dara gëntoon rëy ci moom alxuraan. Bu mosaan wooteel Sëriñ Tuubaa màggal gi, la muy digle mooy balaa kenn ñëw na jàng ñaari kaamil, def benn addi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, def benn addi Sëriñ Tuubaa. Boo dee beneen taalibe sax nga def addi Rasulullah ak addi sa sëriñ, nga gis ni mu yaatale woon. Kon yaakaar naa noonu dong lañ ko wan a wooteele moom itam, képp koo xam ne fa ma nekk ci àddina bi, donte ñëwoo itam fa nga nekk jàng fa alquranul karim, jàng fa xasaayid Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne moo doon léppam, defal ko ko addiyee, defal ko addiyee jullit yëpp.
Ñaanal réew mi jàmm, ñaanal Sëriñ Sidi ak i rakkam, ñoom it ñu yàgg fi te wér, te Yàlla gën leen a sàmm ak mbooleem njaboot gi yëpp itam. Waaye rek kenn fàtte itam wàllu bernde yi, nañ ko bàyyi xel bu baax te xam ne moom itam ku xëroon la ci wàllu bernde, te lu am am solo la. Kenn ku nekk daal fa nga nekk na nga fa waajal ay bernde jox ko say dëkkandoo, xamal leen ne bis bi bis Sëriñ Abdou Lahad la. Loolu yi mën a fàttali ci ay jikkoom nga fàttali leen ko, loolu yaakaar naa dana jur njëriñ lu am am solo. Ñu ngi baalu àq te jégalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Abdul Ahad Jaxate ci waxtaan wu am solo woowu. Comme ni Sëriñ Mbacke Diop Xudar ñëwee ci li aju ci wàllum way yi nga xamante ni Sëriñ Abdul Ahad def na ko, yow tamit ñëw nga ñëwee ci beneen côté boo xam ne tamit bu yu ama am solo la yoo xam ne mënut a woon a ñàkk a bañ a ñëw. Mu jëm ci intaajaat wala liggéey yi nga xamante ni Sëriñ Abdul Ahad def na ko te mu aju ci xam-xam ba tey. Tudd nga ci rek lu jëm ci wàllum aljamu wa tadwin, maanaam dajale mbindum sëriñ bi, ndax kenn ku ne xam na ni mbind mi xaw tasaaroo woon na ay jamono, kenn ku ne ñii kii day yor lii, keneen yor lee, keneen yor lee, te yu mel noonu buñ ko dajale woon lu ci bëree bëri mën naa sànku. Moo tax Sëriñ Abdul Ahad bi mu ñëwee mu liggéey ci fexe ba mag ñi képp koo xam ne yaakaar na ne am na loo yor rek ci ndonu li ñu sëriñ bàyyil ci mbindum sëriñ, mu fexe ba loolu mu am ko, dajale ko. Loolu moo waral diiwaan yi ñuy dégg tey muy diiwaan yu bëree bëri yoo xam ne Sëriñ Abdul Ahad moom moo ko dajale woon ci ak xilaafam. Tudd nga ci tamit lu jëm ci wàllum mool gi, ba tax na loolu moo taxoon mu indi fi ay machines yoo xam ne pour ay moolukaay moo ko tax a jóg, yoo xam ne ba léegi mi ngi fi. Ku dugg ci biir Daaray Kaamil am na ci bërëb boo xam ne boo fa demee di nga fa fekk moolukaay. Moom la benn shaa'ir, benn waykatu Mauritanie di wax ni: lillahi maktabatan fi shakliha alxasani faaqat matabia ahli shaami wal yamani. Waaw, di yéem maktaba bi nga xamante ni Sëriñ Abdul Ahad def na ko, muy maktaba bi fii ñu nekk nii, waaye tamit moolukaay yi nga xamante ni Sëriñ Abdul Ahad jëndoon na ko ci ay jamono, mu ni Sham ak Yaman nga xam ne ay dëkki arab la, di dëkki xam-xam, mu ni maktab bi nekk fii amul sax Sham, amul Yaman. Kon loolu tamit day dugg ci biir turaas yi nga xamante ni Sëriñ Abdul Ahad bàyyi na ko fii, waaye mu jëm rek ci liggéeyal sëriñ bi. Ni ko noonu tamit tudd nga lu ama am solo muy wàllum traduire, tarjama mbindum sëriñ bi, ndax loolu yaakaar naa tamit miinuñ ko woon, loolu miinuñ ko woon. Loolu nag ab junj la ni Sëriñ Abdul Ahad day wone ni woote bi sëriñ bi woote daawa aalamiya la, maanaam nekkul loo xam dafa yem, dafa war a yem fii rek ci murid gi, yem ci ñun, waaye dafa war a yaatu génn ci réewi arab yi, génn ci réewi naar yi ba ñëpp jot ci. Loolu moo war loolu mu sant ko mel ni Sëriñ Sambay muy traduire lu mel ni ki Masaalikul Jinaan, def ko ci anglais, dama xam ne anglais wala français wala ci ñaari langue yëpp. Loolu tamit lu ama am solo la loo xam ni ba léegi nag lu war a continuer la. Waaw, mbindum sëriñ bi dañ ko war di ko gën a yaatal, di ko gën a traduire ci yeneen langue yëpp. Tudd nga tamit jaamia bi, université bi nga xamante ne doon na ko commencé woon. Loolu tamit day wane waayu bi nga xamante ne amoon na ko, maanaam conscience bi nga xamante ne Sëriñ Abdul Ahad yàgg na ko am ci bëgg xam-xam. Loolu day wane ni day wane ak bëggam xam-xam, wane tamit ni loolu lañu sëriñ bàyyil, liggéey bi loolu rek la. Ba tax na boobu mu koy commencé woon di ci jublu boobaak léegi yaakaar naa junñu ko ay ati at la, yaakaar naa war naa mën ñaata at, ëpp na 30 at. Waaw, boobaak léegi. Kon loolu tamit wax dëgg Yàlla lu am am solo la. Tudd nga ci Sëriñ Souhaïbou, ndax bërëb boobu muy fii jaamia bi nekk tey, Sëriñ Muntaxa di ko eggale, Yàlla na ko Yàlla sunu borom sàmm, aar ko ba mu matale ko. Di foofu Sëriñ Souhaïbou moom moo ko ci loxoy Sëriñ Souhaïbou la nekkoon, nga xam ne dafa bëggoon a def daara ju mag a mag moom Sëriñ Souhaïbou. Waaye bi mu ñëwee waxtaan ci Sëriñ Abdou Lahad, Sëriñ Abdou Lahad ni ko: ah, man kat amoon naa yéene sax liggéeyal sëriñ bi ab jàngukaay, kon dama ko ci far dugal rek. Loolu moo war loolu mu commencé ko, waaye far mu liggéey ca lam ci war a liggéey ba Yàlla dogal mu làqu, ba tey jii Sëriñ Muntaxa ñëw di ko eggale. Yàlla na ko sunu borom yeggale ci ay loxoom ba mu naal yeneen ni naal insha allahu taala. Ni nga noonu tamit munta ñàkk Ci biir ndono loolu nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad bàyyi na ko fi, mooy daara yi nga xamante ni wala dëkk yi nga xamante ni itam da koo sos ngir jàngale, lu mel ni que Touba Belel, nga xam ne da koo sos mu nekk dëkkub diine, def fa jàkka, def fa daara tamit, ku mel ne Sëriñ Alsaan Jaxate nekkoon fi di fa jàngale, ak lu mel ni kii tamit Darou Salaam Bukki Barga, Sëriñ Alsaan Sëy, Sëriñ Alsaan Sëy, maanaam Sëriñ Alsaan Sëy wala Sëriñ Alsaan Sëy, Sëriñ Alsaan Sëy, Sëriñ Alsaan, waaw, Sëriñ Alsaan Sëy nga xam ne moom moo fa daan jàngale. Kon yooyu yëpp rek day dugg ci biir noonu li nga xamante ni yow tudd nga ko, waaye nga tëjee ko tamit wala sax ci yi nga njëkk a tudd la bokk, lu am solo muy bëgg gi mu bëggoon alxuraan, nga xamante ni daf ko daan bindulu ba nga xamante ni maktab bi sax bokk na ci li tax mu tabax ko, muy kaamil alxuraan yooyu, ginnaaw ba nga xamante ni këram fees na, nga xamante ni ñi ko daan bind tamit da daan jël yëkkati xaalis di leen ko jox. Kon loolu tamit lu ama am solo la loo xam ni day dugg ci biir liggéey yi nga xamante ni day dugg ci biir ndono li nga xamante ni Sëriñ Abdou Lahad bàyyi na ko fi, muy lu ama am solo. Ah, xanaa kon njëkkanteeg waxtu bi rek dañuy ñëw ci tomb bu mujj bi. Kon Sëriñ Abdou Lahad, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci tomb bu am solo boobu, macha Allah, am na solo lool wax dëgg Yàlla. Kon Sëriñ Abo, ñu ñëw rek ginnaaw boo nuyoo nga ñëw ci tomb bu mujj bi, wax ñu ci jikkoy Sëriñ Abdou Lahad, maanaam axlaaquhu wa sifaatuhu. Baaxut. Waaw, yaakaar naa waxal baaxut. Baax baax. Bismillah. Waaw, kon Sëriñ Abo, ñu ngi lay bàyyi rek nga ñëw ci tomb bu mujj bi ginnaaw boo nuyoo mbokk yi ba pare, te mooy Sëriñ Abdou Lahad, maanaam ay jikkoom ak ay meloom, incha Allah.
Auzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi alxurril mayamin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ba nu sante Yàlla sun Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, dolle sant Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadul Bamba Xaadimu Rasul, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xamante ni moo fi toog ab toogaayam, suñu Borom gën ko fee yàggal te wéral ko ba naal yi mu naal, sumb yi mu sumb, sumbul ko waajur maamam ju tedd jooje di Cheikh Ahmadou Bamba yépp mu yeggale ko ci coobareem te ñu ànd ko ak moom. Di ko ñaanal rakkam ju baax ji nga xamante ni moo fi toog toogaayu Cheikh Abdou Lahad Mbacké, muy Serigne Sidi Mbacké, di ko ñaanal suñu Borom gën ko fee yàggal te gën koo wéral bu baax moom it, ba li mu fas yéene liggéeyal Cheikh Abdou Lahad Mbacké yépp mu yeggale ko te ànd ko ak ay rakkam ak mboolem njaboot gi yépp yépp yépp. Ginnaaw bu loolu jàllee itam, ñu lay nuyu bu baax, di la fay nuyoo yow sëñ Abdul Ahad Mbacké bi nga xamante ni yow la ñu seqal jataay bi, ak sëriñ Abdul Ahad Jaxate ak sëriñ Mbàkke Jóob Xudar, di leen jotal ay nuyoo ñoom ñëpp bu baax a baax a baax, di rafetlu itam li nga xamante ni mooy kàddu yi fi jot a jàll yépp jëm ci Cheikh Abdou Lahad ak xam-xam. Mu mel ni dafa am tomb bu mujj boo xamante ni dañoo sàkk woon ñu waxtaane ko ci jëmm ju tedd jooju di Cheikh Abdou Lahad, muy ay melokaanam ak ay jikkoom. Te yaakaar naa itam loolu di lu am solo, ndax jikko moom mooy li yonente bi, mooy li Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala tagge yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Ndax boo xoolee Yàlla li mu may yonent bi bari na lool, may na ko maanaam alxuraan di wàcc ci moom, may ko ay mu'jizaat, mu nekkoon ko am fasaaxa, nekkoon ko am ak dégg ak mën a jàpp. Waaye loolu lépp itam Yàlla suñ borom taggiwu ko ci. Bi ko suñ borom day tagg ci alxuraan, ci jikkoom la ko teg, moom la ko tagge. Ndax jikko dafay nekk li nga xamante ni nit ki dafa génne ci moom, maanaam ci moom la génne, ci moom la génne. Masalan tey boo jëloon fii sa doom wala koo xam ne dafay sa mbokk, nga tabaxal ko ak kër may ko ko, baa nga may ko ab waruwaay wala leneen lu mën a doon, bu fekkee da ngaa walbatikuwaat di ko tagg ca loola ni ko ndax da ngaa am kër wala da ngaa am oto wala da ngaa am leneen, loolu xel du ko nangu, ndax loolu yow yaa ko may. Waaye nag bu fekkee sa doom dafa góorgóorlu woon def ab imtixaan jàll ca jël première wala dara, nga daal ko cay tagg defal ko ci ak feet, moom nga sant ko ca, loolu xel dana ko nangu, ndax loolu moom moo ko defal boppam. Kon jikko mooy li nga xamante ni nit ki moo def ay effort ngir loola mën a sotti. Sëñ Abdou Lahad nag bu ñuy waxtaanee ay jikkoom, man ngaa wax ni jikko yi Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam làmboo woon ba Yàlla tagg ko ci, Sëriñ Touba jële woon ko ci moom, jikko yooyu la Cheikh Abdou Lahad royewaat ci Sëriñ Touba. Sayyidatuna Aïcha bi ñu ko laajee jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dani jikkoom mooy alquran, ba noppi mu jàng xad aflaxal muminuun allazina hum fi salaatihim xaashi'uun wallazina hum anil laghwi mu'ridun wallazina hum lizakati faa'iluun, ba àgg ca allazina yarisuuna al firdawsa hum fiha xaalidun, daal ni loolu mooy ay jikkoom. Kon bu la laajee lan mooy jikko yi Cheikh Abdou Lahad Mbacké, mën ngaa wax ni ay jikkoom mooy alquranul karim. Mu nekkoon koo xamante ni melokaan yi nga xamante ni ki nga xam ne dafay jiite daf ko war a làmboo yépp, bu ñu ñëwee dañuy fekk Cheikh Abdou Lahad mu làmboo ko ci ay jikkoom. Nekkoon koo xamante ni ku mënoon a diisoo la, daf daan wax ni su ma juumee day xam naa ni dana bëri ñu juum, ndax mbooloo dana juum, ndax bala muy jël benn xaraar am na ñoo xamante ni ay kër gu nekk dafa tànnoon ñoo xamante ni ay boroomi xam-xam lañu, ñu seen xel rafet. Heure suñu xëyee dañuy xëy si ci moom muy waxtaan ak ñoom, ñu koy jotal seeni xalaat. Waaye daawul yem ci loolu. Kër gu nekk itam ña fa nekkoon ay boroomi xel daf daan bàyyi ba guddi mu taal otoom dem seeti leen di diisoo ak ñoom. Bu demee nag ba gis ni lii lu yàlla la ci ñu jëf ko, mu door a nag daal di dogu ci def loolee. Bu ci xasee dogu itam nag kenn mënut a tax mu delluwaat ginnaaw ci dogu googee mu am ci mbir moomee. Nekkoon koo xamante ni ku wàcce woon boppam la, ba noppi bari ay teggin lool. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla daf ko wax ci ñaari aay yu bokkut. Benn bi mu ne ko waxfid janaxaka liman ittabaaka min al muminin, benn mu ne ko fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan xalisal qalbi lan faddu min xawlik. Sëriñ bi jikko yooyu daf koo jële woon ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bu musaan di waxtaan ak yow, yow yaay xam darajaam, waaye ci biir waxtaan wi doo ci seetloo ni mi ngi lay wan dara ci dara ji nga xam ne suñu borom defal na ko ko. Am na benn góor gu ma nettali goo xamante ni kilifa la ci beneen tariqa, ni kilifa ga nga xamante ni mooy seen kilifa ci tariqa boobu daf ko mus a yónni ci Sëñ Abdou Lahad. Bi mu ko yabalee mu boole ko ak ay doomam ak ay njabootam, waaye nee na kilifa ga leen yabal ci Sëñ Abdou Lahad daf ko wax ni ko na ngeen waaj ba jekk, sol seen yére yu baax, te bu leen fa wanee genn manqué, ndax xam leen ni kilifa ngeen di seeti ki nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Tuuba.
Waaye nee na bi ñu bi mu ñoom bi ñu ñëw ci sëriñ bi, ñi ngi jàpp ni xëy na ci melokaan woowu la ñu fekki sëriñ bi, ba tax ñu waajal seen bopp nee na bu baax a baax. Bi ñu ñëwee, ñu dalal leen ci saal bi. Nee na bi ñu toogee, ñoom ñëpp ñu daal toog ci photo yi, daal di bàyyil sëriñ bi ab place boo xam ni fa la war a toog. Nee na ñu teral leen ba ñu war a yeweeku. Waaye nee na li ci yéeme mooy sëriñ bi mu leen ni bi ñu tàggoo ni dañoo war a yeweeku ba sëriñ bi war leen recevoir, nee na sëriñ bi mu ñëw ab maylus la sol boo xam ni même kaala gi sax nee na tegu ko ci kawam. Bi mu ñëwee itam nuyu leen, jox leen loxo, nee na jox leen wàccuwaay bi ñu yelloo yépp. Waaye nee na sëriñ bi dafa toog ci suuf, dafa leen a bàyyi ñoom ñu toog ci kaw, moom mu toog ci suuf. Waaye nee na bu fekkoon dañoo bàyyi sax maanaam ñu toog ci kaw mu toog ci suuf ba noppi, ci biir waxin wi nee na dara feeñ ci luy wane ni sëriñ bi xëy na lii da ko def ngir rusloo ñu, nee na bu boobaa ñu mën a jàpp ni àdduna tax. Waaye nee na ci biir waxtaan wi, nee na sëriñ bi day dafa waxtaan wi day wax ak ñun ci anam yépp. Nee na mel ni moom yëgul sax ni dafa toog ci suuf, ñun ñu toog ci kaw. Nee na itam teraanga yéen ko indiloon, nee na maanaam lam ñu defal ci ay teraanga rek, nee na moom moo ëpp loolu. Nee na ba ñu paree bay tàggatoo di dem itam, nee na ku nekk lam ko jox, nee na itam xam nga ni moo ëpp lañ ko indiloon mu jóge ci suñu kilifa googee. Ba noppi itam mu yebalaan ñu ci kilifa googee, jox ko ay teraanga yoo xamante nee na kenn mënu koo tudd. Kilifa tijaan googee moom, maanaam nee na bi ñuy dem ci yoon wi, nee na moom dafa xalaat ni ma ni kii de ni ma ko gisee ak wàcce gi mu wàcce boppam ak dara ji ko Yàlla defal, xam naa ni kii moo wutu Yàlla ci kaw suuf. Ci loolu la fasante ak Sëñ Abdou Lahad kóllëre ba bu ciy waxtaan ba jamono ji danaan sëriñ bi moom tawaadoo gi ko suñu borom defaloon, man gisaatuma ko fenn. Te loolu bokk na ci li ko defal tawféex ba mag ñi nga xam ne ñoo gënoon a jaxasoo ak moom ci ak dundam, daanaka ñaare boo xoolee ci ginnaaw sëriñ bi mënatuñoo jëflante ak kenn, mënatuñoo jëflante ak kenn daanaka, ndax xëy na jikko yu axlaax yu tedd yooyu sëriñ bi làmmoo woon ñu daan ko jëflante ak moom, loolu itam ci la bokk. Mu nekkoon itam koo xamante ni ku xamoon gëddee doomu adama la, ku mu daan jëflanteel, maanaam cër ba nga yelloo ak dara ja nga yelloo dafa la koy jox ba mat sëkk. Bu mu saan wax ak kenn, moo xam kooka dafa nekk gone wala dafa nekk mag wala dafa nekk ku am alal wala ku ñàkk wala ku mën a doon, dafay jox yitte la ngay wax ni tekk diglu la ba nga wax itam ba yeggal. Loolu itam lu mu ca man def ko, lu mu ca mënul itam dalal sa xel, tegtal la ay yoon yoo xam ne boo fa jaaree xëy na loolee dana mën a sotti. Bu fekkee itam digganteem ak ñi nga xamante ni ñoo fi nekkal, maanaam ñi nga xamante ni ñoo yore wàllu àdduna si muy état bi, ni mu daan jëflante ak ñoom mooy xam ni maslaa la seq ak ñoom, ak xool itam ñoom la nga xam ne ñoom ñoo ko war a def ci li mu yilif, mu fexe ba loolee ñu koy def, moom tamit mu koy saytu, lu ca manqué mu wax leen ko. Lu ñu musaan a yëkkati itam loo xamante ne luy gàllankoor diini la wala luy yàq diini la, mu taxaw temm ca loolee bañ a am. Mu organisé woon itam ay jataay yéen daan am ak ñoom, ndax boo xoolee ku fi musaan a ñëw bokk ci wàllu, maanaam bokk ci nguur gi, da ngay jaar ci Sëriñ Moussa Bassirou. Aju ji nga xamante itam moom nga nar a indi ci moom, da nga koy wax Sëriñ Moussa. Sëriñ Moussa dana ñëw wax ko sëñ bi xam lam ca nar a tontu bala ngay yegsi ci moom. Boo yegsee ci moom itam, bu lay recevoir, daf lay recevoir ci waxtu woo xam ne daanaka day fekk maanaam waxtu jul di waaj a jot. Bu wax ak yow mi ngi xool montor bi, boo waxee ba yeggal mu tontu la, daal lay ñaanal. Mu nekkoon ko xam ne kon dafa xamoon ni maslaa la seq ak ñoom, ndax ñoom seeni pexe bu sottee mooy lii mu war wàññeeku, ndax pouvoir temporel moom fu mu demee ba xaw a tolloo ak pouvoir boo xam ne ci wàllu diine la jëm, dana xool ay stratégie yu muy tëral ba wàññi doole pouvoir boobee. Sëriñ bi loolu la xamoon, ba tax bu mësaan a ñëw da leen di diglu lépp loo xam ne gis na ni ñoom ña ngi koy dox wala ña ngi koy nas loo xam ne day yàq diine, sëriñ bi taxaw jàmmarloo ak ñoom ngir loolee bañ a am. Kon noonu daan jëflante ak ñoom. Ñi nga xam dañoo néew doole itam wala ñu aajo woon ndimbal Wala ñi nga xamante ne xëy na dañoo nekk dañ daan laaj, wala ñi nga xam ne rusoon nañoo laaj ñëpp itam, ni mu daan jëflante ak ñoom mooy fexe ba li ko Yàlla dénk mu organiser ko, lu fi ñëw ngir sëriñ bi mu di ko delloowaat ci ñoom. Gis nañ ci ak dundam lu jiitu muy nekk xalifa sax ay daara yoo xam ne daf leen a waraloon seen dund, seen lépp mu gàddul leen ko. Te it daana jànkonte ak coono yu ay coono yu metti ngir loolee mu waraloon ñoom dara bañ caa manqué. Bi Yàlla defee mu toog toogaayu sëriñ bi itam, loolee daf ko continuer yokk ko ba noppi itam gëm ni njabootu sëriñ bi yépp moom moo leen war a taxawu, moo leen war a jàppale, moo leen war a dimbali itam. Jàppale ak njabootam lañu, lu ñu nekk moom moo ko war a jël en charge. Te noonu la ko defee itam ci ak dundam, ndax gis nañu li ko daan dikkal ci alal ni mu bëree, waaye itam bi muy wuy ji boromam bàyyiwu fi dara. Mu nekkoon koo xam ne itam bu nit musaana def loo xamante ni waroo koo def, loo xam ne du yoon, dañ koo tere, boo ñëwee itam dogal ko ngànt jéggalu, moom daf la daan jéggal, moom sëriñ bi daf la daan jéggal. Am na koo xamante ni dafa mus a soppiku ba xëy na àndut ak xelam di def lu mu warut a def, am mbokkam mu ñëw wax ko sëriñ bi, daal ni ko diw de dafa soppiku, li muy def xamu ci dara, sëriñ bi nan ma ko indil. Waaye bi ñu ko indee itam muy wax ak sëriñ bi mel ni day jaxase li muy wax, dafa wax ne nan ko dugal ci ab néeg, am fu mu wax ne nan ko fa yóbbu dugal ko fa. Bi Yàlla defee ñu dugal ko foofu ba mu nelaw ba yeewu ba àndaatakum xelam, sëriñ bi ñëw dalal ko. Bi mu ko dalalee itam daf ko laaj ni ko diw, li nga xam ne yaa ngi koy def te sa maam ak say baay daan ko bañ, man mii ma di leen ko bañ la rek ndax li ko Sëriñ Tuubaa bëggul, xanaa mënoo koo bàyyi. Waaye neen bi mu ko waxee nee na kooko ca saase dani ko maa ngi jéggulu waaye bàyyi naa ko te dootoo gisate ma def ko. Te kookee nee nan fa la doxee bàyyi loolee. Kon lu nit mësaan a def lu mu rëy rëy itam, boo ñëwee dogal ko, boo ñëwee joxe ngànt, daf lay dogal ngànt ca loolee, comme ni ko Yonent bi waxee ni nit bu fekkee dafa dogal ngànt na nga ko jox, na nga nangu ngàntam loolee, moo xam la mu wax noonu la wala du noonu. Mu nekkoon koo xam ne itam fu nit musaana am njàqare, maanaam fu ab jullit musaana nekk te am ay jafe-jafe rek, dafay jàpp ne jafe-jafe yooyee moom moo ko am. Dafay jàpp ne jafe-jafe yooyee moom moo ko am. Bu yëgsiwul ci moom dana ca yónnee fexe ba loolee sotti. Bu yëgsee ci moom itam mu maanaam du ko nangoo bokk ak kenn, daf koy jëlal boppam fexe ba njàqare loolee ak jafe-jafe yooyee daal di dañ bërëb boobu nga xam ne foofu la juddoo. Bu musaana toog ci ay jataay itam di waxtaan, farata rek lay wax, farata rek lay wax, dawul wax ay caaxaan wala wax joo xamante ne amul benn njariñ, comme ni ko Yàlla wax ci Alxuraan ni wallazina hum anil laghwi mu'ridun. Bu musaana wax itam wax ju am njariñ joo xam ne day jariñ ki muy waxal rek lay wax, ak yow mi koy déggee dañ ci mën a jariñu. Bi nga jamono bi nga xam ne moom la ko président Senghor di recevoir ci palais ba, nga xam dafa jël moom njabootu sëriñ bi ak seexi sëriñ bi ñu ci nekk mu sàkk fa ay nit ñu àndandoo dem, nga xam dañoo nekk mbooloo mu baree baree bari, ba nga xam ne bi leen président di recevoir nee na bërëb bi mu leen war a recevoir nee na ñoom xajuñu fa. Waaye sëñ bi nan la def? Ñu ne ko léegi ndax ñenn ñi duñ dugg, ñi des xaar leen. Sëñ bi ne leen dañuy ànd dugg wala ñu ànd génn, ndax dañoo nekk ni ma ko mën a misaale mooy dañoo nekk comme jëmmi ginaar, déedéet, maanaam jëmmi picc ak ay dungam, jëmmi picc ak ay laafam, mënut a dem di bàyyi ay laafam. Ndax lan? Xam na ni ñoom ay nit lañu ñoo xamante ni pouvoir bi ko Yàlla dénk moom lañ ko ragale. Pouvoir boobu nag lu mu doon mooy ay nit ñoo ñëw yaakaar Serigne Touba jébbal ko seen bopp. Comme pouvoir boobu ko Yàlla defal nag, kon du ko bàyyi ginnaaw. Loolu lañ ciy déggee mooy bu waxee rek même ka muy waxal xam na niveau bi sëriñ bi toll ci xel moom mi nga xamante ni mooy wax ak moom. Nit daana ñëw jàmbat ko jafe-jafe yoo xam ne moroomam daf koo am, ni ko moom kat diw dafa ñëw léegi lii la ma wax, lii la ma def, naa nga wax ba àggal. Sëñ bi ne ko ah moom de dalaa gën a gore rek, Xëy na li ko naqari ci yow, maanaam li la naqari ci moom ba nga ñëw fii di ko wax, xëy na lu ko raw naqari na ko ci yow ba noppi mu toog di ko muñ. Nga xam ne kooka dana ci jariñoo moom it daa ci yaat boppam bu baax a baax a baax. Lu ko nit musaana defal itam, loola lu mu niru lu tuuti tuuti, lu mu niru lu tuuti tuuti, sëñ bi daf koy réyal, daf koy réyal, wane ci mbégteem lool ba nga xam ne itam li nga ko def yëg na ko ci xolam te neex na ko lool. Daawut mer ngir àdduna, waaye itam daawut mer ngir boppam. Bu musaana mer rek, xamal ne liy sabab loolu mooy dangaa def loo xamante ni neexut suñu borom. Te danaan wax ni loolee sax du ma naqari, ndax su ma xalaataatee aaya ji Yàlla wax rek dama ci daal defalu woon, mooy innal mujrimina muntaqimun. Kon sëriñ bi jikko yooyu la làmboo woon, nga xam ni bu nit musaana def lu rafet, ba ab jullit musaana def lu rafet ak kooka fu mu mën di nekk, sëriñ bi daf koy rafetlu, ànd ca wan kooko neex gu lam jëf, neex gum ko neex. Waaye itam bu nit musaana jëf itam loo xamante ni lu ñaaw la, wala nga wax ko, wala mu dégg lu ñaaw, dafay taxaw ci xeex loolee ngir loolee dañ bañatee am. Bokk na ci li gën a firnde loolu sax, boo xoolee tere yi nga xamante ni, tere yi nga xam ne tere na ko ci dëkk bi, ndax gis na ni islaam moom du julli ak woor ak natt azaka kese, waaye islaam diinun wa dawla la, dafa nekk diine, waaye dafa ànd ak état itam. Mu gis ni itam kon comme yoonu murid am na doole, te it maanaam sëriñ bi leeraloon na yoon wi ba ñu xam fi ñu war a jaar, kon moom dafa war a ànd ak mbooloo mi ñu jaar foofu. Moom loolu la gisoon. Mu ne léegi li Yàlla tere yépp ci alxuraan, nga xam ni ay dafa jëm ci ay atte, mu tere ko. Xooluma ba xam constitution Sénégal li la ci wax wala lee, waaye damaa xool ni islam Yàlla tere na ko, léegi kon duñ ko def. Daal koy tere ci biir Touba. Bi mu ko teree ci biir Touba itam, gis nan nam ca def, nam ca taxawee. Yëmu ci tere ko, waaye dani sama bakkan laa ci gar, sama bakkan laa ci gar. Tant que boo xoolee ndam li ko ci Yàlla defal sax, loolu moo tax Yàlla defal ko ko, mooy gar ci bakkanam. Boo xoolee yonte bi, islam fi mu yegg si nii, li tax mu yegg si fi mooy yonte bi daf cee garoon bakkanam. Ba waa Xuraysh dajee ni ko da ngay bàyyi woote bi, ñu defal li nga bëgg lépp ba yeggal. Yonte bi daf leen wax ni bu ñu jëloon jant bi teg ko sama loxo ndeyjoor, jël weer wi teg ko sama loxo càmmoñ ngir ma bàyyi lii itam, du ma ko bàyyi. Gis na ni loolu moo tax islam yegg si fi muy yegg si. Waaye sëñ bi itam woote yi, maanaam li mu doon tere ci biir Touba ak ni mu bëggoon Touba mel ko, li tax mu am ci ndam lu rëy loolu itam mooy tegoon ci bakkanam. Mu nekkoon koo xam ni itam bu nit musaana toog ak moom, ku nekk rek ci ñi daan amal ay jotaay ak moom, da nga jàpp ne yow la gën a bëgg ci sa morom. Ku nekk da nga jàpp ne yow la gën a bëgg ci sa morom. Loolu mooy tax fii sëñ bi léeg-léeg nga dem ci ay barab yu sori sax, fekk fa ay mag, mu commencé laa nettali ci Sëñ Blaat, naan la ba ñu toogee jotaay lii la ma def, defal na ma lii, wax na ma lii, wax na ma nangam. Am na yow boo kii sax da nga jàpp ne sëñ bi kii rek la daan jëflanteel. Te loolu itam keneen ko demaat loolu la lay waxaat. Mu nekkoon koo xam ne kon loolu daf ko royoon ci yonent bi, maanaam mooy ñi muy jëflanteel ñëpp, ku ci nekk da ngay jàpp ne yow la gën a fonk, yow la gën a fonk ci sa morom. Nekkoon ko am yërmaane ci ñim njaboote. Daawut nekk koo xamante ni da leen wan kanam gu ñàng, wala dañ koy ragal ba tax duñ ko, li muy diisoo ñoom duñ ko ci sañ a wax lañ ca xalaat, wala itam daf leen di jaay ni dara ji la ma Yàlla defal, déedéet. Waaye yërmaane ji ko Yàlla defaloon ak baax googu ak yaatu googu ak mën a diglu xalaat yi ñeneen ñi ci des, xëy na loolu moo tax nit ñëpp dëgmal ko, nit ñëpp bëgg ko itam, waaye nit ñëpp sopp ko. Jikko yu tedd yooyu mu yore woon moo tax bu ñu ci daafee, buñ ci laafaalee li nga xam ne moom la mbokk yi doon waxtaanee léegi rek, mu ci wàllu xam-xam bi, xam naa ñoom comme xóotal nañ ci, yaatu na moom, yaatal nañ ci liñ ci indi woon lépp, ñoom indi nañ ko. Waaye ci jikko yu tedd yi sëriñ bi yore woon, làmboo woon ko, moo tax ñu seetlu ci ak xilaafaam ni pësteefu murid dafa gën a yokk, seen bëgg-bëgg ci sëriñ bi itam dafa gën a yokk. Maanaam bennoo gi nga xam ne itam murid yi war nañ koo bennoo itam, ñu gis ni dafa gënoon a yokk. Ndax fu mësaan gis sax kenn toog ci barab koo xam ne dafa jàpp njaamuram wala dafa jàpp ne dafa war a doxal yëfi boppam, da koy jaral mu ñëw seet si la, wàcce boppam, waxtaan ak yow ba nga ñëw bokk ci biir mbooloo mi. Suñu borom defal ko ci ndam lu rëy rëy Ba bi mu fi jógee ku xam nañu ki nga xam ne moo war a jiitu ak ka ca war a topp. Loolu moom ci yoonu moom leer na naññ te moom la ko suñu borom defal tawfeex mu jaar foofu. Kon jikko yu tedd yii la sëriñ bi làmboo woon ba tax ci ginnaawam ñu gis yoonu murit di ko jooy, waaye tamit di fàttali ko ak xilaafaam fu ñu waxee sax ci maanaam yenn sooxe yu ba yu am ci ab barab, xel yi daal dem ci moom. Kon daal jikko yi nga xam ne moom la yonte bi làmboo woon, sëriñ bi muy sëriñ Touba doone woon ko ci yonte bi, mën nañu wax ni itam moom la sëriñ Abdul Ahad làmboo woon. Xam naa ni comme waxtu bi xat na te jotaay bi kii na, sëñ bi loolu lañ ci jikko woon. Ñuy sant bu baax di ñaan suñu borom defal ñu ci tawfeex ñu roy ko, ñu roy jikko yooyu, ndax daf yoon Yàlla dafa waxoon ni Yàlla dafa waxoon yonte bi ni ko qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Jikko yi dañuy fexe ba xool ko ñun suñu bopp, lu ci nekkutoon ci ñun ñu fexe koo takalluf, fexe koo roy, lu ci nekkoon ci ñun itam ñu jéem koo yokkaat. Ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ba màggal gi ñu dëgmal itam ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Abu ci waxtaan wu am solo bi mu doon waxtaane rek jikko, yenn ci jikko yi nga xamante ni sëriñ Abdou Lahad làmboo na ko, muy rek jikkoy tedd nga, makaarimul axlaaq. Mu mel ni liñ fi yëkkati wax dëgg Yàlla leer na leer goo xam ni daanaka du jar kenn di ci yëkkatiwaat kàddu, maanaam la yaxtaaju ila taaliq, waaye dañ cee tudd ay tomb yu ama am solo yoo xam ne mënees na ca jaaral rek. Muy kon ki jiite, ku jiite mbir pour rek nga mën a am najaax, faaw rek jikko yi nga làmboo ko, mooy nangoo diisoo. Bu ci jiitu mooy nangoo diisoo. Tudd nga ko ci say wax, wax nga ni Sëriñ Abdou Lahad ku fonkoon diisoo la ak kilifa yi. Wax nañ ni sax daan na diisoo ak lu ëpp 60 personnes, lu ëpp 60 personnes daan na diisoo ak ñoom, ndax xëy na yoon wi moo toll noonu. Waaye bu ñu xoolee majlis suura bi nga xamante ni Seydina Omar moo ko créé woon, Seydina Omar nekk deuxième xalifa l'islam, majlis suura bi nga xamante ni daf ko créé woon ngir diisoo, la ca nekkoon ci ay nit matul woon sax far juróom, wala boobu matul woon fukk, matul woon fukk. Waaye kon lii Sëriñ Abdou Lahad bu donte sosul woon benn majlis, sosul woon commission boo xam ne pour diisoo la, waaye ànd ak loolu lépp nag balaa def dara dina dem gis kilifa yi, waxtaan ak kenn ku ne, mu toog ak moom waxtaan ak moom. Kon loolu li ci am solo la. Ni ko noonu tamit tudd nga lu am solo muy ak woyofam, woyof ci kaw lool ba ku ko gis rek bëgg a jaxasoo ak moom. Joxe nga ci exemple ñooñu nga xamante ni sunu mbokk tijaan yi fa ñëwoon doon ko siyaar si, jàpp ni buñ ñëwee dinañ ko fekk mu nekk ci melokaan woo xam ne melokaan wu ni ñu ko mën a waxee rek wu bakkana lay doon xëy na. Te loolu moo tax dañuy wax ni Sëriñ Abdou Lahad am Omar dëgg la, Seydina Omar radiyallahu anhu, ndax rasulu maliku ruum bi mu yónnee kenn ci ndawam yi ne ko yónni ko ci Seydina Omar Madinatul Munawwara, ba mu ñëwee dugg Madina laaj ci ana Omar, ñi ne ko bi mu ñëwee dafa laajte ne ana buuru jullit ñi, malikul muslimin. Jullit ñi ko ñun amuñ malik waaye amir lañ am. Mu ne waa kon léegi ana seen amir? Ñu ne ko mang ca cetu dëkk ba, ci biti dëkk bi. Ba ndaw la demee fekk Seydina Omar mi ngi sol yére yu ràpp pënd lool, ba pare tëdd njegenaayoo aw xeer di nelaw. Ba mu ñëwee mu xool ko mu yéem ko lool. Waaw, Seydina Omar niñ koy dégg ci njàmbaar gi, am gi doole, am gi fit wi, jàppoon na ni bu ñëwee ci melokaan wu yéeme la koy fekk, waaye mu ñëw fekk ko ci mu nekk nit ku pënd, sol yére yu ràpp, ba pare tëdd ci aw doj. Loolu kon day tegtale ak woyof waaye ak maanu tamit.
Ndax mbir duñ la ko ji, du caagi ne jiite gi nga ko jiite dangaa nekk buur nag. Mbir joxuñ la ko ngir nga nekk buur, waaye dañ la ko jox rek ngir nga maanu, yamale, liggéeyal askan wi. Kon li nga wax sànq ci Sëñ Abdou Lahad, loolu day tegtale ne moom mbir mi, comme ni ko ñëpp jàppee rek, moom tamit wax dëgg Yàlla, bi mu ñëwee tamit sensé wul ci moom lenn, waaye dafa gën a defaat ci moom, daf ko gën a yokkaat ak woyof. Waaye tamit képp ku ñëw tamit di nga mën a jëflanteeg moom ba da nga koy sopp, da nga koy bëgg. Ni nga noonu tamit tudd nga ci digganteem ni mu daan jëflante ak nguur, nga xamante ni nguur niti boppam sax bu àndee ak ñoom wala bu ko nguur dikkalee wala mu fekki nguur, fekk buur, du ko tax a changé. Waaw, maanaam nit ki bu fekkee ni bokk na ci exemple bi ñu jox rek mooy ñu ngi koy wax ci jamonoom fii ci Jurbel, procureur boo xam ne dañ ko faa indi woon mu nekk jigéen. Sëñ Abdou Lahad dafa wax ni nañ ko changé ndax kiñ fi teg jigéen la taman du ma wéet ak jigéen. Waaw, kiñ fi teg jigéen la taman du ma wéet ak jigéen. Kon loolu day tegtale ni moom maanaam nekk buur ñi jiital la téewul nag bu dëgg jotee dala koy wax. Waaw, fii kenn doonu fi def dara ci dëkk bi, ci région bi Diourbel, te tàggoo ko ci pare. Président doonu def dara te tàggoo ko pare. Kon loolu tamit day tegtale ni wax dëgg Yàlla jàmbaar la joo xam ne làmboon ak jikko yoo xam ne ku ñu war a roy la ci jikko yooyu noonu. Bu ko defee kon dañuy bañ a dañuy yemale foofu wax, dañuy yemale foofu kàddu yi, di sant ñi nga xamante ni ñoo ñu doon topp, waaye di sant itam ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon def waxtaan yi, muy Serigne Mbacke Diop Xudar, Serigne Abou moom Serigne Bass Anta Niang ak Serigne Abdou Lahad Jaxate. Waaye di sant yi tamit mbokk yi nga xamante ni ñoo nekk ci liggéey bi di waa Bichri TV, Bichri TV ak ayo. Ok, waaw, ñu ngi sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di yemale foofu kàddu yi. Lépp loo ci xam ne jub na, ñu sante ko Yàlla, waaye lépp loo ci xam ni tamit njuumte am na ci, ñoo xam ni sunu ñàkk xam-xam bi moo ko matewul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin ala kawnu xadima ki tax may sant man di biral suma salaatu wa sallim bila adadin ala safi il alhamdulillahi rabbil alamin ala kawnu xadima ki tax may sant man di biral suma salaatu wa sallim bila adadin ala safi il wara aqadima ki mu fa. Alhamdulillahi rabbil alamin ala kawnu xadima ki tax may sant man di biral suma salaatu wa sallim bila adadin ala safi il wara aqadima ki mu. Alhamdulillahi rabbil alamin ala kawnu xadima ki tax may sant man di biral suma.